Mu ngoog mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko dooree fële ca wàkk Nimzaat, nekk nag ca boori géej waaye coowalaar nag 280 000 moo fa daddee am benn agent bu nekk foofee ci benn mobile wala bokk ci benn téléphone ñiy jaay téléphone moo ko daddee nag arnaqué. Ñu naan ko nag Techno Mobile. Dinañ daal faux et usage de faux la daddee def, ndaxte moom moomee dañu ko joxoon ay koppar yu nga xamante ne si ni daal ci wàllum publicité la ko waroon a dugal. Ginnaaw bi mu ko lekkee ba pare nag, mu daal di jël li nga xamante ne si rek mooy wàllum infographie, dugg ci ordinateur am, daal di falsifié, scanné, andaté ab numéro bu nga xamante ne si ni nag foofee ca Bank of Africa la ñu ko daal di joxoon, di ab genre chèque yooyee. Mu daal di dem nag ca kanamal trésor public, daal di récupérer li nga xamante ne si ni nag mooy xaalis bi. Te yëf ya nag authentique benn yoon. Loolee moo wundu nag jàpp gi ñu ko daal di jàpp. Moom moomee nag ab agent marketing la, dañu ko joxoon 280 000 ca la ma leen wax rek pour mu fay taxe publicitaire yi. Deful lu ni mel, mu daal di dem nag daal di falsifier ancien ordre de recette bu nga xamante ne si jotoon na ko présenté ko trésor public. Loolee moo wundu jamono ji ñu teg ko loxo. Moom daal nee na koppar ga daf koo dugal feneen, xaalis ba daal di seey, xamul nu muy def, mu daal di dem jëli ancien ordre bi. Nanguwul nag benn yoon que ni nag daf ko falsifié wala bokk la tax mu falsifié ko. Nee na dafa perte ordre bi nga xamante ne si mooy ordre initial bi ba ñu ko njëkk a jox. Loolee moo wundu mu falsifié, waaye nag jëfu ko benn yoon ngir njuuj njaaj. Daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Yëmbal sax la ñu daddee jëm, ab benn soudeur ak benn chauffeur ñu daal di leen fay poignardé, ñaar ci ay frère ñu sauvé leen. Nee nañu nag ci ab lynchage, maanaam nag dóor ba ñu ne waale la leen waa gox boobu bëggoon a def ñaari frère yooyu, ndax benn frère baa doon xeex, keneen ki ñëw di sotal frère am. Ba tax na nag quartier ba dañu leen a dóor ba ñu ni waale ba am ca nag ay gaañi gaañu. Ba tax na nag nee nañu loolee tuuti te mu am ci musiba mbaba kumba daal di cay jóge, ndax daal foofee ca quartier Médina nekk ca Yëmbal, nee nañ nag ñaar ci ay frère la ñu sauvé ci lu ni mel. Poste de police bu Yëmbal Sud la ñu alerté que ni nag am na ab bagarre bu nga xamante ne si am na foofe rek ca Médina Yëmbal. Ci noonee nag la policiers yi daal di daw ñëw sur les lieux, fekk nag xale yi jàpp dóor ba ñu ne waalee ñi nga xamante ne si ñooy frères yi. Ci noonee nag la ñu daal di expliqué que ni nag benn frère bi moom moomee moo yoroon li nga xamante ne si nag mooy ab paaka, moo daal di jam soudeur bi ñu naan G Silla, 32 ans la am. Chauffeur bi di Athiam moom it moo ko daal di jam, 38 ans la am. Ci noonee nag ba muy xeex ak ñoom moom Athie Gaye moomee te jam na ñaar ñele ba pare, ca la nag frère ba daw si ñëw di ko sotal. Ca sotal ga mu ko doon sotal nag, ca la waa koñ ba daal di mer ba futu ak jam ga ñu jam ñaar ñii, kii di chauffeur, kii di soudeur. Ca la ñu ko nag daal di jàpp wala ca la ñu leen jàpp dóor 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 ba ñu ni waale ñoom ñaari frère gay yooyu, ba police daanaka mu leen muccal ci li nga xamante ne si mooy musiba mbaba kumba, jël leen yóbbu leen ca poste de police ba mu far ñu mujj leen a évacuer sax nag fële nga xamante ne si mooy ca l'hôpital, ndax daal gaañu gaañu yi nga xamante ne si rek am nañ ko. Ñeneen ñaar ña nga xamante ne si jam nañ leen, ñoom sapeur jël na leen ba yóbbu nag fële nga xamante ne si rek mooy ca l'hôpital. Ab coow lu compliqué sax amoon foofee la ñu jote nag waxaguñ ko, waaye luñ ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw. Moom àggay yi moo daal di jam soudeur boobee, daal di tourné jam chauffeur bi, ba tax na yitit kii nga xamante ne si mooy frère bi daal seen ko rek mu ne ci ay jafe-jafe, mu daw si ñëw di ko wuutu. Ca wuutu googee mu ko doon wuutu nag daal, ca la waa koñ ba ni ñii daal dañoo sot ñii jaay leen doole, moo taxoon ñu jàpp leen ñoom it dóor ba ñu ne waalee ba xamuñu nag fu ñu ne. Daanaka ba ñu demee ba ca poste ba sax nag ca l'hôpital la ñu mujjee daal di yeewuwee, ndax daal dañu leen a fa yóbbu pour nag ñu am li nga xamante ne si rek mooy ay soins. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer ci bile coowal ñaari frère yi ak chauffeur beek soudeur bi nga xamante ne si rek am nañ ci ay gaañu gaañu, ñu daal di leen cay jamam. Ba tey sax nag cay xibaar, fële ca cité Gàddaay la xewee, ab benn chauffeur it ñu daal di ko fay poignardé. Moom nag ñaar cay nit ñoo doon xeex. Ca xeex ba ñu doon xeex nag mu dugg seenu digg sax di leen séparé. Ca séparé boobee mu bëggoon leen a séparé moo wundu nag ñu daal di ko koy jam ca dënn, jam bu mitti mitti sax. Waaw, ca dënn ba la ñu ko daal di jam. Ginnaaw loolee daal nee nañ nag ku ñu naan na benn maçon la dee seen la ñu koy wax, 22 ans, ak kii di yarkat di ab éleveur AD lay, 44 ans la am. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dëkk foofee ca Gàddaay, ñoo doon xeex, waaye daal esfal ñëw dugg ca digg ba bëggoon a séparé ci ngir at rek te Yàlla tax. Ca noonee la ñu ko jam. Kii di dee seen sax nag borom 22 ans yi moo bëggoon a jam kii di éleveur bi di dee lay, 44 ans, far daal di koy jam moom chauffeur bi doon atte esfal ca dënn ba sax nag la ko jam. Ba mu ko jamee ba pare nag daal di tiit, jël li nga xamante ne si mooy paaka ba sànni ko ci bassin de rétention bi nga xamante ne si nag moo nekkoon foofee rek ci seen wet. Ñoom ñëpp policiers yi nag ñëw nañ daal di teg loxo ñoom ñaar ñi nga xamante ne si ñoo doon xeex respectivement. Nag nee nañu di leen toppee pour coups et blessures volontaires ak li nga xamante ne si rek mooy risque. Nee nañ nag victime bi évacué nañ ko ca district sanitaire.
Bu Yëmbal, procureur ba nekk foofee ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye def nañu li nga xamante ne si mooy lak war daal di koy informé ci yëf yi. Enquête bi nag jamono ji mu ngay wëyandi di dem ngir daal ñu gën a leeral li nga xamante ne si rek mooy jiye ji am fii. Waa ji daf doon atte rek dugg seenuk digg, ñu daal di koy jam ndaw sa wala bokk waa jaka jam 22 képp lam daal tiit ba jël yëf ya daal di koy sànni fa nga xamante ne si rek mooy ca biir bassin ba nekk foofee. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer ci bileeg xeex ca kañu jam ak ñoom ñaar ñooñee naka la ñu daal di mujjee fa nga xamante ne si rek mooy ca poste police ba nga xamante ne si rek jot nañu leen fa daal di yóbbu, daañu leen jàllalem déet. Lu ci am rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Wakkaam fële nag ñu daal di fay jàpp ñett ci ay trafiquant. Wakkaam dox diggante Mamel ba Almadi la ñu jàpp ñett ci ay trafiquant ñu yor 112 wala 78 bouteilles de gaz. Nee nañ nag 22h20 ci quartier yooyu di Wakam, Mamel ak HLM la ñu leen jàpp, ñu yor 78 bouteilles yu nga xamante ne si nag proxyde d'azote moo ci daal di nekk. Li wundu lool dinañ daal ab explosion, ab renseignement moo daal di explosé, daal di leen di wax ni que ni nag am na ñu nga xamante ne si daal ñu ngi def trafic de gaz yu nga xamante ne si daal c'est à des fins récréatives, maanaam daal foo kese moo leen ci dugal. Gaz bi dañu koy jël, xaalis bi di ko damm seeni poche. Nee nañ nag am na ci benn individu bu nga xamante ne si nag moom moomee lu ci am solo ci quantité la daal di yoroon ci produit boobee nga xamante ne si ni nag ñu ngi koy tere commercialisation bi, ndax it c'est illicite. Nee nañ daal ci quartier UP yi la koy dugal di ko daal di jaay Mamel, Wakam, Almadi. Nee nañu daal fi mu ne nii nag agent de l'électricité ñoom ñooñee ñoo njëkk a teg loxo benn waay foofee ca yoo fekk ci moom ay bouteilles de gaz yu nga xamante ne si ni nag mu ngi ko dencoon. Loolee nag moo wundu investissement ya daal di dem ba ñu nag jàpp fournisseur am mu nga nekk ba ca Wakam. Perquisition ba ñu def ca fournisseur ba it ca néegam moo wundu ñu daal di teg loxo ñeent ci ay bouteilles yu nga xamante ne si rek yëpp ci gaz la ñu def te dañu ko doon jaay. Ñu continuer seen traque moo daal di it dem ba ñu daal di teg loxo benn waay ci ab véhicule Ford Fusion mu doon communiquer ak ñoom. Ñoom ñooñee nag fekk nañ ci ñoom 72 bouteilles dissimulées ci ginnaaw oto bi, booleeg la nga xamante ne si jàpp nañ ko ci ñaax ñi ñu njëkk daal di jàpp mu nekk 78. Ñu fekk ci moom it xaalis bu bare bare, fekk ci moom ab iPhone 15. Ba tax na it ñu jàpp ne que daal ñoom ñett ñi ñëpp ci wàllum trafic bi la ñu doon yëngu. Téléphone yi, véhicule bi, xaalis bi yëpp placé nañu ko sous scellé. Opération boobee nag jamono ji ñu ngay gën di wëyandi di dem ci wàllum daal consommation wala boog trafic et consommation de substances prohibées ci territoire national bi. Ñooñu nag ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Coowal Madiambal Diagne la sëriñ baa nga yuux wuy wallooy, muy sëriñ boobee nga xamante ne si neñ nag mooy sëriñu Madiambal Diagne. Association de malfaiteurs sax la ñu koy daddee toppee, ndax daal dañoo jàpp ne que génn ko Madiambal Diagne ci dëkk bi moom sëriñ Mor Mbaye loxoom setu ca, ba taxoon nag ñu daddee koy placé sous mandat de dépôt ba ñuy jàpp ñaari doomi Madiambal yeeg ak jabaram ak benn kii di disciple am. Nee nañ nag daal ci noonee daal la ñu ko tegee loxo depuis septembre dernier. Moom moomee guide religieux bi nag daal dina saisir chambre d'accusation bi, daal di def ab requête, daal di daal moom moomee inculpé nañu ko, waaye bokku ci benn yoon, dafa contesté daal inculpation, fëgg loxoom ci taabal ji, ne nag daal yëf yi daal moom wax dëgg Yàlla nag daa war a dakk. Baatu kavakaawum sax la doon waxee. Lam ca wax daal mooy que ni nag nañu annulé procédure bi nga xamante ne si ni nag moo ko daal di concerné. Moom moomee nag ñu nga koy toppee ni que daal da ci wàllum daw Madiambal Diagne bi le dem ca France am na lu nga xamante ne si rek am na ca daal part de responsabilité. Loolee la ñu koy toppee association de malfaiteurs. Lu ci amal rek daañu ci ñëw. Waaye it ba tey sax ci ay xibaar, nee nañu nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moomee nag ci ginnaaw conseil des ministres ba nga xamante ne si rek amal ñu ngi ko doon amal ni ki mercredi, moom moomee nag daal dina gën a dëggal lii di décision wama ne nag dafay tabb Aminata Touré ca kanamal coalition Diomaye président boobee ngir mu wuutu Aïda Mbodj. Moom nag mu àndoon ak calme, àndoon ak dal comme naañ ko xamee woon rek. Président de la République daal di assumer bi les décisions nga xamante ne si ni nag def na ko. Moom moomee nag nee nañu ñëwaat na lu yàgg ci li nga xamante ne si nag mooy historique coalition bi nga xamante ne si ni nag moo ko yóbbu au pouvoir, daal di nag retracer li nga xamante ne si mooy évolution bi depuis bi nga xamante ne si ni rek mu ngi fa. Nee nañ daal adressé na li nga xamante ne si ni nag mooy ex coordonnatrice bi di Aïda Mbodj depuis 10 septembre dernier ab courriel pour attirer attention am ci wàllum naka la ñuy daal di gën a ñoxalaatee parti bi, naka la ñu koy gën a kiiwaatee bile coalition. Daal moom loolee la wax. Nee na nag sans langue de bois mais dans un français d'une grande courtoisie, Bassirou Diomaye Diakhar Faye a tenu à préciser que lui, en tant que président de la coalition, ne l'a jamais dissoute et que personne ne l'avait jamais entendu évoquer ni formaliser une telle décision. Loolee sax nag la L'Obs daal di génne wax ko ginnaaw nag waa Seneweb bu ñu sukkandikoo ci ñoom. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay.
Xibaar di leen ñaanal kenn lug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ si jàmm. Moo ngoog mbokk internet yi, ma ñëwaat ak yéen rek ci li nga xamante ne si mu ngi xew ci réew mi. Xam ngeen ni que atte doxul jàmm jamono ji. Xam nga lii lañu naan ñaar ñuy xeex, dilemme dafay am, parce que ci dina am ñu nga xamante ne si duma ni ragal, mais dañuy égocentrique, maanaam ñooñu seen bopp moo lay gënal, moo leen di gënal. Dañu égoïste de trop, li leen wër rek moo leen ñor, maanaam seen jëmm képp moo leen ñor. Ba tey ji bu ñu romboon ñaar ñuy xeex, mën nañoo taxaw ne eh tey ngaa bàyyi. Maanaam am na ci ñoo xam ne sax dañ lay romb duñ la xool, parce que dañ naan ay mag yuy xeex lañ. Dina ci am ñoo xamante ne si ndeysaan waaw góor ak ngóora wala boog xol bu rafet da leen cay dugal ba ñu daw dugg seen digg ne leen bàyyante leen, bàyyi leen ni ngeen di def. Jukko jullit la nag, wax fa dëgg neex Yàlla nga gis ñaar ñuy xeex nga dugg ca di àtte. Waaye nag buñ la ca màndargalee mbaa tooñoo sa bopp, parce que mën ngaa taxaw ne xëcc kii ne bàyyil, waaye daw rek dugg ca digg ba, buñ la soxee sox moo ci gën a ndaw, mën nañ la caayan brique. Xoolal kii ñu ci jàmpaaka ci dënn bi, kenn xamul fi mu ne ndax affaire yi blessure yi lan la, hémorragie maar day taal, Yàlla na ko ci Yàlla musal, wala dañu am lu ñu laal ci moom wala dara. En plus dënn nga xam ne dafa jege xol, dënn dafa jege xol, te waa ji ko jam 22 ans la am. Léegi man li ma jaaxal mooy maçon bi am 22 ans ak éleveur bi am 40 ans, ñoom ñaar ñoo bokk dëkk, lan lañ war a mën a jote bay songoo xeex xeex yu metti yi ba lu ndaw lee am 22 ans di jël paaka bëgg koo jamale kee nga xam ne am na 40 ans mën na koo sukk jur. Loolu c'est la question de un. De deux, waa ji dawee fee ndeysaan chauffeur bi mbaax baaxam ñëw di ate moom, maanaam ki am 22 ans kii la bëggoon a jam, kii am 40 ans, te bu ñu bàyyi woon daf koy daal di jam. Xanaa kay kële la Yàlla dogalul daj ko war a jam wala heuram jotul, konoon kenn waxatu ko. Kii dugg ci digg bi nii moo nekkoon agneau de sacrifice bi rek, mu dugg ñu jam ko. Moo tax ma ni leen bu ngeen rombee ñaar ñuy xeex tamit, waxuma bu leen atte, waxuma bu leen am xoolu juddit, mais def leen ci ndànk, parce que nit ñi seen ngànnaay yi ñu jox doo ko gis, te dañuy am en boo xamante ne si nii seen xol yi day bona bona bon goo xamante ne si duñu xàmmeeti kañ joteel ak kuñ joteelul. Dañuy mel ni seytaane daa muur seeni bët yi, bu ñu génnee di jam-jam bi duñ ko sax tey. Ndax gis nga waa ji bi mu paree dafa tiit xulli bët yi rek jël paaka bi sànni ci biir kii bi, bassin bi, mooy genre kii yooyu noonu, nu mu tudd sax, genre kii canal yooyu noonu di nekk ci mbedd yi, am ndox yi, ndoxu foos yi. Dafa tiit ba jël paaka bi sànni foofu. Mais am na ay témoins, nit ñi gis nañ ko. En tout cas bu ñu mënee éviter xeex yi ak xuloo yi, ñu éviter ko, parce que tey ji borom 40 ans yi bu fi chauffeur bi nekkul woon, yow mi la ñuy jam éleveur bi. Te kenn xamul nag buñ la ko jamoon violence bi nu muy toll wala boog fu muy mujj. En tout cas kii yaa na ko Yàlla yëkkati si jàmm ak salaam. Maandu nag lu am solo la, wax fa dëgg neex Yàlla. Waxuma nag bu ci wax, mais nga taxawee ca ginnaaw sax nga ni bàyyi leen nii ngeen di def, nga jéem a yedd wala dara, wala nga wuti renfort bu ñu mënee ñii kii jàpp kii, kii jàpp kii. Waaye ñaar ñuy xeex, ñaari ponkal yuy xeex, xam nga ni 40 ans ak 22 ans ñu ngi ci seen digg ndaw, nga ñëw daw dugg seen digg, kii bu soxee kii sox. Waxatuma loolu, ñu jël paaka di jamante, c'est à éviter. Bu ñu la rayoon nit sa njaboot ñooy perte donc ñoom jubluwuñ ci yow, parce que homicide involontaire lañ koy toppee, parce que jubluwu ci woon ray la, moom kële la, kële moo nekkoon cible am. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax. Maa ngi leen di jeex yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel revue bi: Kevin, Cheikh Tidiane, Fatoumata Mama, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Abdourazak Seck, Bamba Khadim, Khadim Bamba, ziar na leen bu baax a baax. El Hadji Satou Ndaw, Abdourazak Seck, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Yeli Fall sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Simbaw, ziar naa ko it bu wér a wér. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, Ndiémé Sène Thiali, Demba Sène ay te loolo ma siré borom ndaam, ziar naa leen bu baax a baax. Ay ca Seydi.
Maa ngi koy ziar, mu nga ba frontière Mali Sénégal, ziar naa ko. Serigne Niang mu ngi ba Bambey, Karim Touré depuis France, Pape Sow mu ngi ba Suède, Saliou Silla ziar naa ko it bu wér a wér, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, ziar naa ko it bu wér a wér. Macha Allah, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ay bàyyi xel actualité bi, di bàyyi xel revue bi rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci neen actualité. Ay ca portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Saloum Saloum bi nekk Italie, fàttewu ma la benn yoon. Saliou Silla, fàttewu ma la benn yoon. Waaye it El Hadji Satou Ndaw, fàttewu ma ko benn yoon. Yaya Kane depuis Libreville, fàttewu ma ko. Sama doomu baay Basirou Samb moom it fàttewu ma ko benn yoon. Ay ca ba suba incha Allah rabbi.